Naa ñëpp fi laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi le. Lu dul jàmm daal, jàmm ko gën ci réew mi le. Antenne Quotidien naan njiitum réew président Macky Sall yëkkati na ay kàddu. La mu fësal xamle ko mooy dëkk bi nag dama ko bëgg a bàyyi ci jàmm ak salaam. Bu ma toogee ba saa nguur jeex, jàmm ak salaam laa bëgg a bàyyi ci réew mi, askanu sunu gaal. Moo ndax lii nu gis nii jur na jàmmam déet? Yëgle kaay gi ni ma woy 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 woy, fu mu xéewul sax dafa dul yenn moom jàmm ak salaam. Liste baa ngay yokk laa la wax, xale yaa ngay faatu ci manifestation yi. Tribune yëgle kaay naan waaw, lii ndax moom jàmm la? Encore, encore, ma ne ko lu xew? Mu ne ma ñetti nit faatooti nañ ci jàmmaarloo yi nga xam ni woy fipp yaa ngi koy am ak takk der. Yëgle kaay gi ni ma moom kay Alpha Yoro Tunkara faatu na, Modou Gueye laa wax faatu na, Landing Jeeju sa Ziguinchor itam faatu na. Frère ci Modou Gueye nag ne xammee na ki nga xam ne moo faat frère am bile. Moom nag ne dina amal li nga xam ne moo di ab plainte. Le Mandat yëgle kaay naan ak lu mën a xew de, nañu wax ni rapport bile fi mu toll nii tembe su la gum na ñetti doomi aadama. Yoor yoor yëgle kaay ni ma week-end bi kay manees na ko dippee week-end macabre, les morts du report. Libération yëgle kaay naan ñi faatoo ngay yokk liste ba. Ubbil yéene kaay bi kaay moox la blessé par balle ca Colobane la ñu wax Modou Gueye, mu daal di mujj ñàkk bakkanam. Mi ngi faatu de ginnaaw traumatisme thorax abdominal. Yëgle kaay gi ni ma par arme à feu, éclatement du foie. Woo tëtëtët. Frère ca moom yëkkati ay kàddu naan fi mu toll nii temba nag man dong maa nekk, nekkatuma kenn ndax sama wéetal wa dem na. Suñu ay waajur dañoo dem banu fi man ak moom dong, ñu daal di wéet képp rek cundum. Ay waay, faat nan ko wàcc ma fi. Woo tëtët. Libération ni ma Landing Camara mi ñu gën a xam ci Landing Jeeju, moom itam faatu na ca Ziguinchor. Coow li di riir riir, wax ji di bari, kii taxaw naan après la pluie c'est le beau temps. Fi mu toll nii tembe kay dañuy waxtaan ginnaaw ay jàmm yooyu la. Kàddu ko yëkkati mooy njiital Walfadjri, moom mi noonu moom ci jëmi boppam mooy génnee njiitum réew président Macky Sall ca palais ba ba noppi doon président. Mujj na ànd li njiitum réew mi bëgg mooy lan? Toog waxtaan googa moom amal na ko. Moom Cheikh Niass kay waxtaan naa njiitum réew kay. Xanaa kon génn gam noonu da koy génne njiitum réew mi da caa génn. Lu ci am ba des daal, moom recevoir nañ ko ca palais ba moom Cheikh Niass. Yëgle kaay gi ne naka lañ li leen 20 heures ngeen jot seen signal, 20 heures ba mu jotee jot nan ca. Walfadjri Quotidien yëgle kaay naan ginnaaw 8 fan yoo xamante ni moom la ñu coupé signal Walfadjri bi, jotaan nanu ca ak licence ba itam. Yëgle kaay gi ne jot nanu ca ginnaaw waxtaan woo xamante ni Pierre Goudiaby Atepa moo ko amal, Aliou Tine ak Amadou Ba. Moom Cheikh Niass de kàddu yo mu déggoo ak njiitu réew président Macky Sall tax signal bi ñëwaat. République yëgle kaay Quotidien ni ma waa ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seeni doomu ana kan moo leen koy joxaat? Xoolal ma li, ñetti nit ñàkk nañ seen bakkan lu jëm ci wàllum jàmmaarloo gi way fupp yi di am ak takk deri ci report bi lee. Libération yëgle kaay ni ma ambassadeur bu États-Unis ñoom ña ngay continuer ak di laaj njiitum réew président Macky Sall ngir rek mu dee respecté li nga xam ni moo di calendrier électoral bi. Indépendant yëgle kaay ni ma faaw moo wax nag ci xale yi nga xamante ni ñoo faatu, ci nekk ci ñoom di soog a toll su buntu àdduna. Yëgle kaay gi ne ma ñetti jeune étudiant bi di Alpha Yoro Tunkara moo njëkk a faatu, àjjuma la faatu ca université Gaston Berger. Modou Gueye mi nga xam ne ab jaaykat la, 23 at dong la am, moom it daal di faatu ci ay blessure am ni ki samedi ca hôpital principal bu Ndakaar Njaay jël Jóob. Landing Camara moom di ab élève ca Ziguinchor, moom itam daal di faatu ni ki samedi ca ngoon ginnaaw ban ko yóbboo ca hôpital régional bu Ziguinchor. Observateur yëgle kaay ni ma xale yi kaay moo wax la nag Yoro Tunkara mi xanaa xamu ne ab noddukat la woon, ñàkk baayam bu mu amee 4 at, yaayam di dund naqar woowa ñu ni déeta waaye li dalati ci kawam. Modou Gueye moom frère baa ngay nettali la mu mujj dund ca Colobane. Landing Camara ndijaayam taxaw di wax ci moom te dëgg-dëgg gone yi ku ci ne avenir nga woon, gone yi jël seen avenir def ko ci wàllum poulailler. Yëgle kaay gi ne ca zone de Niayes def ñu toll nii dañoo waaru jomme jomet laa wax ndax ab virus fa jaar di faat ginaar yi nu mu leen mës ta faate. Libération yëgle kaay ni ma Binta Fall mi de ex petit amiem aw faram woowoon moo ko faat. Moo lu nu war a jote yéeme ne te doy waa. Enquête yëgle kaay ni ma ginnaaw loolu nan wax ci wàllu manifestation yi. Yëgle kaay gaa ngi naa ma dialogue politique yi xam nga ni ndax waxtaanu muuma la dong ngay dégg de, kenn du neex a dégg. Revue de presse du jour ko xamle café balaa neex saf-saf ak jar fur for tàng jër. Moo ndax dialogue gi njiitum réew président Macky Sall bëgg a teg ci table ji déggoo dina fa yomb? Les Échos yëgle kaay ni ma xalif généralu Laayeen yëkkati na ay kàddu de jagleel ko ñi nga xamante ni nag ñoo nekk ci wàllum politique gi lee ci kujje gi nee waxtaan moom daa mënta ñàkk. Les Échos yëgle kaay ni ma dem na banaan sax kenn bëgguta àgg ci aw pouvoir di jaar ci ay néew, toog leen ci aw table ngeen waxtaan. Xanaa xamoo ne aw ay du daanu ci lu dul kaka sooke. L'informateur quotidien yëgle kaay naan moom kay ma nga naan bu kenn wuyu ay xeex, amul genn pouvoir gu bëgg nag di jiite ay nit di ñàkk seeni bakken. Te dëgg-dëgg xalifa bi waxtaan la woote. Serif Maodo Lamine Laye yii kàddu la yëkkati teg ko ci loxol réew ma askan sunu gaal gi le. Ña nga xam ne ñoo di waa Diomaye président yëgle kaay gi naa ma ñoom de lànk nañ ba kandaar mboole seen lu jëm ci dialogue toog waxtaan ne defuñu ko de. Bi yëgle kaay jox kàddu gu Bougane Gueye Dany mu naan ndax xam ngeen ni nooni dëgg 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 nooni opposition bi mi ngi ci biir opposition bi. Aminata Touré naan fii daal benn coupable moo fi am te coupable bi kenn kese la, muy njiitum réew président Macky Sall ne lu jën njaaga mooy.
Njaag. Libération yëgle kaay ni ma Sall ngaaree nga naan politiciens yi bu nu mënta déggoo ci seen biir nag, ñi nga xamante ni ñoo di force yi dinañ ko def seen place, organiser réew mi, wuutu leen nag daal di doxal. Mimi Touré naan ko waay waay noppil te xam ni takk der yi duñ la fekk si ci lii nga bëgg de. Moustapha Guirassy yëkkati ay kàddu naan xoolal ma lii, lu toll ci 266, 266 doomu aadama ci ay fuppu lanu jàpp ci diggante àjjuma ak négéni. Njiitum réew président Macky Sall naan man dara ñoruma lu dul bàyyi réew mi ci jàmm ak salaam. Lii quotidien yëgle kaay jox kàddu ga Bougane Gueye Dany, mu naan kaay leen ñu booloo ànd maase contre Macky Sall. Benn adversaire la ñu am muy moom, te nag na ngeen xam ne du dialogue, toog waxtaan mooy tax mu dem de. Faaw nu jàmmaarloog moom bu nu bëggee mu bàyyi. Ñii dey jàppoon nan ñi duñu bàyyi. Waa Côte d'Ivoire yëgle kaay gi nekkul leen ni woon tey jii dinañ yëkkati li nga xamante ni moo di coupe bi, duñu ko gëm. Bu doon ni seen match de poule yi képp rek dong lañ doon sukkandiku ngir gëm ni dinañ yëkkati coupe bi lee, ma ni déedéet. Waaye nag keroog ba nu daanee askanu sunu gaal la ñu gëm ni mën nañ ko. Téetététéet, ci dëgg-dëgg Côte d'Ivoire def na ko. Réew askanu sunu gaal jommi jomeet laa la wax, yaakaaroon nañ ni Côte d'Ivoire du masa mën a jël lii nga xamante ni moo di coupe bi. Record yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal, coow li jërul muy bari. Moom Côte d'Ivoire moom am na ñetti étoile am, toog ca dëkkam la ko amee. Stade yëgle kaay ni ma bu nu kenn rey, lii moom nees ko mën a dippee mooy miracle jusqu'au bout. Seen début ak seen njeexital lépp ay miracle la. Nu gaynde yee, ndax xam nga ni gone ya delluwaat nañ seeni club. Pape Matar Sarr ci week-end gi daa dugal, Bamba Dieng moom daa passé. Sport le peuple naa ma salaire Pape Matar Sarr ba nag fi ñu toll ni tembe moo jaaxal ñépp laa wax. Côte d'Ivoire ne Nigéria demal ñibbi, fii mënoo fee amee aw coupe bi le coupe dañ cee teg sunu bakkan. Ay ñun daal bu nu sañoon bakkan yi rot ci réew mi askanu sunu gaal gi dakk, ndax wuy fupp yeeg jàmmaarloo yeeg xeex bekkit bekki ko beeg ŋaayoo bile. Jàmm daal lañu soxla sunu réew mi, yàlla na fi sax. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëfati mbokk yi nga xamante ni yéen ngi di teewlu également ci Thiès Info ak fu ngeen di mën di teewloo ci réew mi ak bitim réew. Ma leen di wax rek ni simbaleexu leen bu baax a baax ci li nga xam ni moo di café gi. Ma ne naan leen bu baax a baax ci café gi, bu leen bàyyi. Ah, café gi nag am na 78 la 453 48 86. Ñu bëggee ñëpp, nuyu ñëpp, di mastawuwaat ak di jaale encore une fois. Man dama koy wax, bakken bu rot moom fa la bët yem, terminus de l'œil la. Kon ñi ngi jaalewaat bu baax a baax ñi ñàkk seen bakken, seen ay mbokk, ñu ngi leen di mastawu, may leen xol bu nu ko muñee. Xoolal ma kii li mu wax, nee na sama yaay dem na, sama papa dem na, moom dong laa dese woon. Tey jii moom it dem na, léegi damay mujj nekk seul, damay mujj nekk man kese. Xam nga lii dafa metti. Xam nga ni kii tey jii nii boo nee boo naan lii wala laa, wala nga naan ah lii dafa war a lii wala dafa war a laa, moom xelam ak xolam moom dee na. Ndax saa su nekk ma ngay xalaat waajuram ya dem ak frère am bii ko fekki ba noppi, di xalaat wéetaay gi nga xamante ni noonu la ma nar a wéet, ak itam di xalaat anam bi nga xamante ni noonu la frère am faatoo. Waaw, am na yoo xam ne ñaare bu ci sa xel demee rek da nga naan non, lii dafa doy waar, c'est inexplicable, kenn mënu koo expliquer, kenn mënu koo wutal excuse tamit. Waaw, njiitum réew mi nag woote na dialogue, ainsi de suite, pour gars yi ñëw toog nu waxtaan. Mais bu dee day def dialogue, ñii ni duñ def dialogue tamit, ba tey nëga ni musiba maaba kumba mën na cee sosoo. Lu ci am ba des daal, appel bi laayeen def nañ ko ci jàmm ak salaam. Ñaan nañu jàmm itam ci réew mi, waaye itam ñaan nañu wax na itam ngir nu toog waxtaan. Xuma ndax dinañ toog waxtaanam, duñu toog waxtaanam, waaye daal li gën mooy jàmm ci réew mi, moom la ñu soxla. Te nag jàmm li koy maye mooy dëgg rek képp rek dong nag. Bu dëgg amee dong nag, aw jàmm am fa dong dong nag. Waaw, ne dana ko wax sax, nee na ab relation diggante ñaar ña bëggante, bu dëgg sosoo seen mbir tàmbale ko maakaa jeexal, jàmm am. Nee nan ab kër bu fekkente ni boroom kër ga moom kër ga dëgg la soxal ca këram, kër ga du tas. Ab koñ, chef de quartier ba bu indee dëgg du tas, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Ah waaw, bu ma neexee nag ma xalaat la ma neex nag, bu ma neexee ma xalaat la ma neex. Waaw, en tout cas daal jàmm la nu soxla ci réew mi, askanu sunu gaal gii. Réew mi jàmm la baaxu, yàlla nañ ci sax ak jàmm. Thierno Omar Dem da koy wax saa su ne naan jàmm daal faal man moom laa bëgg. Awaay jàmm jooju yàlla na sax ci réew mi. Ah waaw, wax naa ko léegi, café pour koor gi, avant même café am na 78 la 453 48 86. Ma nuyu nag samay niti bopp, nuyu sama gars yi bopp yi nga xam ni saa su nekk ñu ngi commenté ci revue de presse bi. Man leen awma seen fay. Waaw, parce que kuy wax ak a def ci moo xam ci télé yi, ci YouTube bi ak fu mu mën a doon, la mu bëgg mooy ku ko seetaan nag.
Revue de presse du jour ko xamle nag. Café balaa neex saf sap ak jar. Kon jaajëfal naa leen. Café gi 78 la 453 48 86. Ma nuyu mboole seen ñi nga xamante ni dañoo commenté. Waaw, ku ci commenté ma nuyu la, maa la wax lii. Ay ca nañ dem. Sëriñ Abdou Salam Sarr sama nitu bopp la, maa ngi kaa nuyu, borom simba leexu leen waaye Faal. Ma ne ko nga ne mu ne ma Faal nan simba leexu. Sëriñ Abdou Salam Sarr, maa ngi lay biggee bu baax a baax. Ay Fay, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Mbaay Modou Yadd, nuyu naa ko. Abdou Fay, Ndula Fay, maa ngi koy nuyu. Ndula Fay nag sama xarit la. Waaw, sama xarit la Ndula Fay, maa ngi koy biggee. Lamine Ndiaye maa ngi koy biggee. Abdou Kane maa ngi koy nuyu. Issa Dangoura, El Hadji Ba maa ngi koy biggee bu baax a baax. Di biggee Kéba Dia itam, di biggee Fatoumata Bintu Diallo, di biggee Soda Mbodj, di nuyu bu baax a baax Pablo, di biggee képp koo xamante ni nag yaa ngi nuy bàyyi xel. Ousmane Samb maa ngi koy biggee. Daam Kunta ngi nii, Mor Seck ngi nii. Pour loo sama xarit la, man ak moom depuis yàgg na, macha Allah, mu nekk ku baax. Mia Diouf sama xaritu bopp bi, maa ngi koy biggee. Binta Sarr, Cheikh Omar Diop maa ngi koy nuyu. Omar Diallo, nit ñi de Binta Sarr lañ may laaj. Waa Fall, kuy Binta Sarr? Bàyyi leen ma, dafa commenté rek. Kuy Mia Diouf? Bàyyi leen ma, daa ay waay, ñii dañoo commenté. Ah, baax na. Ah, ni ma bigee gi mi sama mbokk taalibe bii di commenté, noonu lañ commenté rek. Sam Seck nii maa ngi koy biggee. Lamine Diop moom it di gis nga daa commenté. Ah, ñang taala taala ñang mii dafa commenté. Ah, Cheikh Wade mi ngi noonu. Ah, ma xool tey ndax indi nan question ndax ñëw na ci commentaire yi. Bon, il paraît que question ñëwul ci commentaire yi. Ma leen di wax ni rek di leen dugal seen ay question, seen i laaj ci réew mi. Bu ngeen laajee ma tudd ko, bu ko defee le lendemain gars yi daal di leen tontu ci seen i laaj ci commentaire yi. Ay ca mi ngi noonu. Kon jaajëfal naa ñëpp, jox ñëpp seen wàcc. Waay mbokk yi, kon dama leen di jox di dajale. Waaw, ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi, askanu sunu gaal. Di ñaan bon début de semaine. Waaw,